Jërëjëf mbokku réew mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement bu mag ñëw teew fii ci biir Pikine. Li ko waral mooy dañ fi fekk si benn xale boo xamante ni fii la juddoo ci réew mi, fii la yoroo, fii la màgge, fii la fekk baax, waaye demul feneen di wuti dara de. Dana fii ci sama réew, fii laa fas yéene doon dara, ci laa fas yéene door. Il est parti de rien nag pour devenir ce qu'il est aujourd'hui. Bii du premier bitig bi de, mbokk yi. Tey Naaru Fass Beauté la ñu seet si, Ndeye Khady Samake. Ci bikit bu yem, macha Allah, ci la tàmbalee, waaye xam boppam, xam mooy kan. Coowam bariwul, wax ji bariwul, mais liggéey bi mu ëpp, te li muy def lépp ci lu wóor la koy teg, ca lu sell la koy teg. Tey mbokk yi, xale boobu moo ubbi bikit bu mag fii ci Pikine Icotaf, fas yéene ko inauguré. Xam nga tey mbokkam ñi ñu ngi fi, ay am di jàmmam, ay xaritam, ñëpp ñu ngi teew ci bés bi. Ma fas yéene leen bàyyi ak ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady Samake, Naaru Fass Beauté, mu nuyu mbokk réew mi. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Baye Balla Mbuub, di am contentement bu baax ci couvrir bi ngeen ñëw daal di tey couvrir ouverture bi. Maa ngi kontaan bu baax, di la sant, di la gërëm. Nee naa la yow yaag Fadel Dakar Buzz, aw ma seen fay, Yàlla laa leen di booleel. Ndax mënoon naa nekk xale, ngeen am beneen taxaw boo leen taxawaayee, waaye yaakaar naa ne sama boutique bee fa ngeen di defee lépp, fa ngeen di naanee café, fa ngeen di naanee ataaya, fa ngeen di waxtaanee, fa ngeen di defee lépp. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, mu ngi noonu. May sant nag sama waajur bu jigéen, Ajaratu Kumba bi. Tey nee naa leen base bi lépp moom la. Moo ma yar ci dignité, yar ma ci personnalité, yar ma ci liggéey. Tey su ma demee ba tey jii nii, boo tàppee YouTube gis Naaru Fass Beauté ci jom ak fulla ak personnalité sans bruit. Loolu base bi mu ngi jóge sama biir kër yaay. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko léemoo sama bis bi, ndax nee na ma soo góorgóorloo rek, incha Allah rabbi, léppay ñëw. Waaw, bu ragal dara sàmbaaxe kome. Kon yaakaar naa ne doom bu ko yaayam ne bu ragal dara, soo góorgóorloo léppay ñëw, kooku amul lu muy tiit, amul luy nekk ci kanamam mu bàyyi ko xel, amul luy nekk ci kanamam mu koy calculer. Man lu nekk sama kanam damay dox jàll, ndax yaakaar naa ne nit du ndamoo. Damaa am ñaanu waajur, waaye ba ñaanu waajur jafee laa ko amoon. Waaw, yaakaar naa ne li xew Pikine bëri na. Barki démb sama oto liñ ci fekk lan la, bàyyi Balla Mbuub, ay gàllaaj ñu def ko sama oto. Ñu xam ne maa ngi sama ouverture place di préparer, ma ñëw fekk sama oto ñu teg fa ay gàllaaj. Barki démb ci guddi, vidéo yi dama koy génne parce que loolu dama koy joxe ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi, ñi war a partager, ñu partager ko loolu. Ndax mënu may defar sama boutique, ay yu bëri xew na ci, ay tawat ak yu nit mën ta wax, ñu ñëw chaque jour di fi fekk ay ëmb. Mais man Pikine laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, fi laay tekkee, te yaakaar naa ne yàgg na. Ndax yaakaar naa diw yi maa ngi ciy bëgg a def 6 ans. Bi may jaay diw booba, jaay diw bariwul. Bi may composé, xale yi di ma topp ci produit booba bariwul, muy Kër Massar di Pikine ba tey mu nekk fii. Kon yaakaar naa loolu sant Yàlla la.
Naka nga ba ngay door metti woon na? Ba ngay door ndax metti woon na?
Waa, xam nga man bi may door, mënu ma ne door boo gis dafay metti, door boo gis dafay metti. Ndax dama ñëw fekk sama yaay nekk une femme battante, nekk caaro di jaay lujum, àdduna bépp xam ko ci loolu. Ma màgg di ko jaayle, nekk caaro, jóge fa nekk marché poisson, jóge marché poisson di voyager, di dem ay Gambie, di dem ay fune, di jënd bagage di indi Sénégal. Loolu yàgg na. Man yaakaar naa ne 2011 laay wut passeport, ñu ne ma mënoo am passeport. Kon yaakaar naa ne yii nii xew ci réew mi dama ko def bu yàgg, loo xam ne romb na 15 ans bay dugg ay 16 ans, loolu nekkul ay caaxaan, mu ngi noonu.
Nga wax ne da nga ñëw avant inauguration bi, Baye Balla. Wax na ne dafa fekk ay mystique ci li nga xam ne mooy otoom. Mu mel ni daf
Oto bi mu ngi nee ma gaare, dawalaguma ko parce que loolu dañ koy xool, dañ koy découvrir. Dañuy xool lan la, dañuy saytu lan la. Ku nekk daal.
Waaw, mais da nga ci douter wala da nga ci douter ci ñan? Da nga am ñoo ci ñaaw njort?
Non.
Ñaaw xel.
Waaw, bien sûr, ndax boo préparé programme nekk sa ouverture place, ku romb sa boutique ne nangam boutique bi yu bëri dama bàyyi mu jàll parce que bu paasee ma def ko, parce que dafa am ay tegtal yu ñu ci joxe. Bu fekkee da ngaa ñëw gaare sa oto di ñibbi, fekk fa ñu def fa ay mbir, est-ce que waroo tiit?
Mais du ma tiit ndax Sëriñ Fallou laa àndal. Fallou Awa Bousso laa àndal. Bàyyi Sëriñ Abdou Karim ba ma koy topp booba yii xewul, wuteew ma ko buzz, dama ko bëgg te yàllay kase tax. Ma ñëwaat bërki Démboo Njaay, moom mii di ma interroger, fii la dëkk, ci place bi la dëkk, te gis na liñ fi fekk. Nañ arrêté, nañ gëm Yàlla, ku nekk li nga war a am sa dund.
Da nga ragal sa concurrent yi ñooy def loolu?
Non, mais man sama concurrent yi faalewu ma leen. Bu ma leen faale woon, Pikine du ma fi samp sama ñaari boutique. Ban concurrent laa faale man? Xale bu ndaw, nekk jeune fille bu ndaw di liggéey, musuma am jëkkër, musuma am doom, musuma fowee sama bopp, xaw ma appartement, xaw ma casino. Luy problème bi? Man dama ragal loolu man.
Ay ca tey nga wax yan produit ngay présenté, surtout internet yi lay seetaan ak ñi nekk ci diaspora bi. Bitig bi, lan nga fiy jaay ak lan nga indi sa soppe yi lay topp booba léegi?
Waa, xam nga boutique bi moom, macha Allah, ñun bi jàngi produit jotee dañ demoon jàngi ji, dem Nigéria. Yaakaar naa boobu ak léegi, yaakaar naa def na 5 ans. Yaakaar naa mois bii laa gis xale yi doog ne dañuy dem jàngi ji pour wut diplôme. Mais ñun suñu diplôme bi ñu ko téyee suñu loxo mën na 5 ans, te dañ doon critiquer naan mosuñu gis ay composants, ay diplôme ak diplôme. Mais bien sûr, après biñ demee ba xam ne fii li fi sës mooy am sa këyit, xam li ngay composé, xam nga li ngay dosé, xale yi dañ ko dem wuti ji, nangu ñu ngi koy doog a nangu. Loo xam ne 4 ans la ci ginnaaw, booy dugg 5 ans.
Boo doon présenté ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan, lan nga leen di présenté ci Naaru Fass Beauté, ci Pikine bi nga xamante ni fii nga ko ibbi ci Pikine Icotaf?
Waaw, Naaru Fass Beauté, macha Allah, nee naa leen bëri na ay produits yoo xam ne c'est spécial. Am na produit yoo xam ne maanaam tey jii boo demee ba sa type de peau yàqu, nga jaaxle, am sikki sàkk sa yaram, ne bëggatuma sax diwu, soo ñëwee ci moom di nga am li nga xam ne moom nga bëgg. Dina la réparer, dina la jox ay produits yu baax, ay produits yoo xam ne base bu naturel la. Ndax suñuy produits yi ñuy liggéey dañ koy saytu, liggéey ko ci anam bu mucc ayib. Comprendre nga? Li ci gën a neex mooy suñuy savon, lu ci ëpp à base de plante lay nekk. Waaw, à base de plante lay nekk. Dañuy xam composant bi, dañuy xam dosage bi, dañuy xam li nga xam ne dañ ko war a jox doomu aadama. Ndax li gën a garaaw mooy doomu aadama soo amee yaakaar ci yow, bàyyi ñëpp ñëw jël yaramam jox la ko pour nga jaay ko produit, war nga ko jaay produit boo xam ne c'est spécial. Kon ñun suñuy produit c'est naturel.
Tey yii nii présenté ñu sa client yi lay seetaan, ku bëgg a xees.
Waaw.
Ku bëgg teint bu yam. Yan nga leen proposé ñi nga xam ne ñooy sa ay client?
Waaw, bii nii savon mulato la. Bii man maa ngi koy defar à base de plante. Non, indi beneen façon bi, beneen façon bi. Bii savon mulato la, bii à base de plante la. Plante lañ koy liggéeyee. Mais savon bi dafa baax ci type de peau, parce que imperfection boo xam ne daf ko fekk sa yaram, daf ko fekk sa yaram, daf koy dindi. Dafa baax ci peau yi nga xam ne ay peau sèche la, ñi nga xam ne seen peau dafa dëgër, gaaw ñu xees, macha Allah, dafa baax si ñoom. Waaw, li ci gën a neex mooy aussi tamit am nañ savon xamam bi. Xamam bi moom yaakaar naa bruit la rek ak coow, mais savon yi ko gën Sénégal bari na. Yaa may dégg, soo ko dee seet, naar yi nga xam ne dañoo nekk Maroc di maintenir seen yaram, ñoom ñoo koy utiliser. Mais tamit baax na ndax ñun dañ ciy dolliwaat suñu yeneen ferñeent yoo xam ne dina la mën a jox éclat bi nga xam ne moom nga bëgg ci sa type de peau. Waaw, mu ngi noonu. Fëre jo indil na la bleu bi ak savon rose bi, yooyu lañ koy defaree. Ñi nga xam ne bëgguñu weex tàll, dañuy bëgg teint boo xam ne teint bu yam la rek, teint bu glow. Lait boobu moo nekk nii, mooy suñu lait collagène bi. Aussi tamit am nañ lait banane. Banane bi ana mu fëri?
Présentation yi. Yii nga tiim nii yëpp, dañu bëgg nga présenté ko sa client yi nekk ci réew mi, surtout ñi nekk extérieur. Te lay woo ci diaspora bi, nga leen di defal livraison. Sa jaay yemul rek ci Sénégal. Ba international bi dañ lay contacter, di jënd sa ay produits. Tey nga présenté leen diw yi nekk sa kanam, loo leen di wax?
Waa, gis nga diaspora bi moom, xaw ma ñan ñooy laajte diw Naaru Fass Beauté, waaye ñoom du nekk lu ñuy laajte ci produit mi baax ak produit mi mucc ayib. Bañ nañ ko ba dañ naan Naaru Fass Beauté yow, macha Allah, jaayeew ay wax, ay preuve preuve ngay jaayee. Ndax samay produit yu baax ak sama liggéey ni ma koy joxee akam ak ni ma ci defee loo xam ne rek ku ko diwoo rek sa xol dina sedd. Waaw, ndaxte Olof Njaay dafa wax wax bu am sens, nee na suñu dund gi yàggul, waaye tamit bari le lu ne gàññi nga barkeel moo ko gën a am sens. Kon dañ ñaan Yàlla li ñuy liggéey nii mu barkeel, Ku ci xaj rek, incha Allah, sa wërsëg bu ci nekkee ñu jox la ko. Mais dañuy liggéey produit yoo xam ne da ngay xam ne lii produit qualité la. Soo xoolee boutique bi nii, nga xool produit yi fi nekk yépp, nga xam produit yàgg dugg ci boutique, da ngay xam ne fii produit yi ñu fi exposé ay produit qualité. Savon jaune bi la. Ñi nga xam ne tamit teint marron lañ bëgg, bëgguñu xees boo xam ne dafa fees daal, lañ bëgg ay teint marron caramel, teint bu glow yooyu. Boobu ñooñu mën nañ utiliser savon bi jaune bi, wala ñu jël savon tomate bi, mën nañ ko utiliser. Waaye bii moom pour ñi nga xam ne dañu am ay ndoxum siti, am ne dañu am ay ndoxum siti, ma am na ñoom ne dañuy am tout le temps ay heure seen yaram di xesal, ñu koy wokku. Ñoo xam ne tamit bu ñuy diwu xeesal tuuti rek, da ngay gis seen yaram bi tout le temps dañuy wokkatu, seen heure yi day génn, seen picc yi day génn, maanaam da ngay gis seen yaram du normal. Lee bu ñu mën a jël rek, mën nañ ko booleeg savon Nila Bleu bi nga xam ne base bu normal la, waaw. Waa bii lèvre rose la, bi lèvre rose la. Ñi nga xam ne dañ bëgg seen tuñ yu rose am éclat, lèvre rose la, base bu naturel la, baax si say tuñ te en même temps du la jox benn effet secondaire. Muy noonu. Di remercier ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey jii nii. Tonton Medoune, maa ngi koy remercier bu baax. À cause de Baye Balla Mbuub tamit aussi, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Di la remercier yow bu baax a baax, sama xarit bi. Dañuy daje ci foire yi bari, Mbay Jóob, macha Allah. Soo ma gisee danga may dékk sa micro ne ma Khadija sama ke yow da nga yaru, macha Allah. Kon loolu sant Yàlla la daal, kontaan naa bu baax. Di remercier nag Dias Pro mu Wally Seck, sama frère, sama xarit. Diaz ñëw na fi depuis 2 heures, fi laa ko bàyyi dem salon ba tout ça, mu toog. Maa ngi koy remercier bu baax. Ñuy ñaan suñu ànd bii ni nga àndeek Wally Seck muy sa kóllëre, man tamit suñu kóllëre sax dàkk, ndax yow nit ku baax nga te nitu valeur nga, ku baax nga. Xam nga nit lan lañ koy doyee, nga am bis rek mu dagg sa yitte yépp ñëwal la. Maanaam te yow da nga dëggu daal, yàgg maa topp Khadija lii, Khadija laa. Même boo gisee si dara si internet bi sax, di nga ma woo ni ma Khadija sama ki lii ak laa. Loolu ku la bëgg moo koy def, te yow macha Allah, yow àdduna xam nañ la, baarikaala.
Numéro téléphone yi, ku la bëgg a jot.
Waa numéro, waa Bas TikToker, sama doom ji, macha Allah. Démb dama laa woo rek nga ne ma damay ñëw daal def direct normal. Yow tamit sama doom ji, maa ngi lay remercier. Li nga bëgg ci influenceur, suñu borom defal la ko. Li gën ci yow rek yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal, sama doom ji. Kontaan naa bu baax a baax. Mu ngi noonu. Waaw, ba pare nag damay remercier nag sama meilleur ami tamit, sama xarit Ndey Mbub Kor Yaat Fay, ndax instant yi heure bi da kaa war na fekk muy toggal yaat ndogu di dressé di jaabante, mais gis ngeen temps bi mu bàyyi yëpp, dagg yitteem, macha Allah, ñëw toog, xam nga, ànd ak magam bu jigéen Nday Mari. Ba pare xam nga di bi gërëm Bintu Taal, suñu jëwrinu daayira. Xam nga tey jii nii Sëriñ Fall moo ñu boole, mu nekk suñu jëwrin biir kër sëñ Abdou Karim. Kontaan xam nga.
Ay boo ju baax nii lay mel.
Sama naat be jara joobe.
Ju baax nii lay
Waaw waaw. Andi mi ci pom bi man woo naa la Xadisa yaa jara joobe.
Ju baax nii lay.
Waaw waaw.
Yaa bari doole.
Ah, am ni mi ci pom bi yonent bey sab maam. Ah, sarif nga yonent bey sa maam, bu la neexee damu ko fi ganut ganu la. Am nga ñaanu waajur sarif sama ka sa baay dalaa ñaanal, ajaratu kumba bi tey sa yaay dalaa ñaanal, taalibe Sëriñ Fallu Mbàkke bi lay woo yaa doy loo Fallu bu sa jax réew ba càmmiñu Mareema Kunta balay sa buri Sëriñ Mbàkke maaram yaa ma yóbbu ci Seex Abdou Karim Mbàkke borom makarim al axlaa. Boo nee am nga cër ci Sëriñ Fallu, gëm naa ko, ndax kër Sëriñ Abdou Karim amoo fa frontière. Eh, ma woo la.
Yow daal yaa bëri doole Baba Njéeme bi wan daal. Mama Yacine Demba daal soo waye Ndey Xadi sama kee Baba Njéeme faw ñu way ko. Nee naa la bul tiit, bul wagal, bul ma sa dellu gannaaw. Ku fi daanu sa yaay moo la daaneel, doo daanu. Di nga jéng waaye doo daanu. Ndey Xadi waay nii la nag fi nga ko jàpp fii moo baax.
Fii dongu laa lay ñaanal Ndey Xadi waay sama ke ilimaan. Yow yaay boo maami buuwi ko bokkulul maam yaa ko gën maami yeneen tubéy sa maam nii la jàppal dana baaxe.
Seydina walina wa seydil axirina.
Waaw waaw.
Seydina Muhammad tey sa maam ko bokkulul maam yaa ko gën maam. Waaye kumba bi tey sa yaay.
Alaaji ba bi tey maamam.
Alaaji Mor bi tey sa maam. Bala may sa biir doo bale mbedd doo bale duus bala may saga am di mi ci pom gi rasulillahi sa maam ko bokkulul maam yaa ko gën maam. Ay waay yonen kabraay na maaraay na wara may ne.
Waaye ki mu bokkal baay mu ngi nii toog. Ay sama waaji ay da sama ke yaa jàppale Xadisa borom Gambia sama waaji lay woo. Nekk loo Gambi di taxawaalu, nekk loo Gambi di oyo yaa bari jom, yaa am valeur. Maa bëgg doomi baay, maa bañ ku bañ doomi baay, ku ni doomi baay neexul dangaa gisul ki nga bokkal geñoo. Ay da sama ke yaa bëgg sama ke ba mu jeex, sëriñ sama ke seen baay andi ci fam bi surtout yonent bi lay woo.
Man mii la tubaarkàlla mi ko ndeyam ba mu tuddoo tubaarkàlla macha Allah mu teel a am jom. Ndey Xadi li ma gën a neex ci moom booba mat sa caaroy police yi bariwul, mu réglé boppam dimbali ndeyam ne ca roof ba, roof ba jeex nga jël kaani ga déglul damay wax commencement kaani ga jeex mu ni damay am jom sol dal réglé sama bopp te duma lambi ween dem travailler ji. Nu wax ko mu jàmb saabu bi, bi mu jàmbee saabu def à côté là-bas chez toi ubbi boutique def ouvrir ñu ne noo ko tuddee mu ne Ndey Xadi ndeyam ca biir. Ñu ne loolu doyul ñu yaatal deux voies bi ajji tali bi mu def sama kanam gi mel ni taatu pan tali bi inauguré gunu ko. Xale bi ñëw samp boutique bi teg ko fi ne ma kenn du ma napp bi gaalu nappante bi dikkee kenn napp la bi dimbali sa ndey dikkee nga teg ko fi. E xale yi dañoo taas samp rek def ban yow nga def samp rek ubbi boutique pour travailler pour avancer savon mais pour tout le monde c'est lui. Yaa toj réew mi yow mi yaa toj réew mi maa la fekk fii nga jóge Nigéria ma ne la nday bii dañuy yaatalaat yaawi ko dina mel ni stade bi nga jàkkaarloo moom président yi ne fi réew mi ne fi Pikine ku ne juddu na fi ah fi la mbër yi ëpp fi la waykat yi ëpp waaye fi la jaay ko saab bi ne waa jàngi merci beaucoup à tout à l'heure.
Yaakaar naa ne bi ñuy bokk ci daayira sëñ Fallou bi boobu 18 ans lañ am ba tey ñu am 32 ans loolu macha Allah presque 20 ans ànd te dara ñaawul. Bintu Taal nekk nit ku baax nit ku sincère. Man li tax ma gën koo bëgg sama biir xol moom xam na man xam naa Yàlla xam na te Serigne Galas Mbacke bu bëggee lekk ceebu jën seen kër la koy lekkee. Maanaam ñu bëgg Serigne Galas Mbacke bëgg yaayam bëgg sëñ Galas ngeen bëgg sëñ Galas jàppale ko dooleel ko. Loolu rek Bintu Taal jëwrin damaa kontaan. Moo tax man su may ubbi bitig dama lay woo wax la ko jëwrin nga toogee nee ndax dañoo ànd ci Serigne Fallou mu bañ a nekk àndu naxante nekkul àndu jayante dafa nekk àndu dëgg ànd bu sincère ànd boo xam ne àndu nawle la. Man ma lay ñaanal rek Taal loo bëgg sa xol ci yoonu Serigne Fallou nga ciy liggéey di ci sonn yàlla na ko Yàlla may mais nit ku baax nga nitu valeur nga.
Ak loo ciy sànni ci témoignage yi mu def ak tamit loo xalaat ci moom mi nga xamante ne boobaak léegi mu ngi daan dooleem ngeen nga doon seen jëwriñ war cee sànni ay kàddu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu sama mbokk internet yeeg ñëpp ak ñi ma fekk ci boutique bi ci inauguration wu Ndeye Khady Samaké Naaru Fass Beauté. Ñu ànd ci ak mbégte ànd ci ak contentement bu rëy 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 parce que lu waaye wax fii rek ñun la ko waxal ndax comme ni ko Ndeye Khady waxee dooguñu ànd dañoo ànd ànd bu yàgg ñu ànd ci kër Serigne Touba ànd ci waa kër Serigne Fallou mooy lu muy wax léegi.
Lu bëy lekk bay jaddi jaddi, ah nag lekk na ko tëni mëng. Ndeye Khady mi, man damaa jom ma wax lu ma xamul, ndax moom xam na sama jikko bu baax a baax, ndax man lu ci ëpp sang si laay àndal. Donc moom xam na ni daraay caaxaan, xëy na nag jëmm ji dina zaayre, waaye nag daraay caaxaan Sëñ Bamba rek laay dund ak waa kër. Waaw, Ndeye Khady dañu yàgg ànd, te it nit booy ànd ak moom ba fekk ko ci ay nawleem, fekk ko ci lu mel nii, ci jom ak ngor nga ko xam ak liggéey, da nga koy seedeel li nga xam ci moom. Bi may xam Ndeye Khady, lëjum la doon jaay. Màggalu Sëriñ Fàllu, màggal Kazu Rajab, ñun Ndindi lañ ne kër Sëriñ Abdul Karim. Ndeye Khady ay barket peñe yi ñuy def ndugg yi, tamaate, kaani, lépp la ciy def, lépp lu ñuy togg ci màggal gi bay ñibbi si barke Cheikhul Khadim, Ndeye Khady Samake moo ko fay indi. Ba yeneen daayira foofu lañ koy ñaan see suñu daayira. Ànd ak sëñ Galas Gànnaar mu sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu, bëgg ko nag, fonk ko, wekk ko. Man koo koy sama karaw bakkan, ku ko laal ma yëg t-shirt, parce que dafa nekk ka nga xamante ni dafa sori ci ñun. Moom du sax lu ñuy wax ci ay média, ndax moom bëggul loolu te menul noonu te dafa dëxëñu. Mais lu ñu leen mën a seedeel ci jëmm ji mooy liggéeykat la. C'est une femme battante. Nit ku baax la, nit ku am kóllëre la, nit ku mën nitam la, te nit ku bëgg Sëriñ Fàllu la. Loolu man dama ko koy seedeel, ndax addiyaam sama loxo bi la koy yàgg a teg ay ati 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 at. Kon lu ma wax ci Ndeye Khady xam naa ko. Te ñu ngi lay ñaanal sa boutique bii yàlla na doon ay sowrum sowrum sa musa ci barke Sëriñ Fàllu Mbàkke. Bu dee am nañ cër bu ndaw bu ñu liggéeyal Cheikhul Khadim, yàlla na la ko sunu borom defal. Vraiment kontaan nañ. Waaw, bég nañ lool ci fekk ñu la fekk fii, sagal nga ñu, sagalete nga ñu, macha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal kon.
Jërë ngeen jëf.
Pikine ci sob bu mag bi nga xamante ne xale bi xew ci jamono moom moo ko tijji, muy Khady. Ñu ngeek Bintu Thiam, Nabou Thiam. Waaw, ñu ngeek Nabou Thiam. Nabou Thiam, lan ngay sànni ci bés bi nga xamante ne vraiment sa xarit def na témoignage yu am solo ci yow, ci bikit bu mag bi nga xamante ne moom la tijji Pikine la, yan lan nga ciy wax tey?
Macha Allah, kontaan rek ci Khadija, ndax ndey mbubb mi moo fi indi. Macha Allah, ma ñëw di jënd ci moom produit. Wax dëgg fa Yàlla, diwam nekk loo xamante ne man ñëpp xam nañ ni diw Khadija Samake moom laay diwoo. Jamono yi may waxanteeg dama pause 2 mois laalu ma diwam, te sama yaram yàquwul. Macha Allah, sama yaram amul benn défaut. Su ma bàyyee sax nit ñi dañu naan xanaa da nga gëj dem ci Khadija Samake. Mu nekk nag nit koo xamante ne mosuma fi indi client ba client bi ni ma lii naqari na ma ci diwam. Barke Cheikhul Khadim. Mu gëm nag Serigne Fall, te Serigne Fall boole ñu man ak moom. Mu nekk nit ku baax. Client bu ma ko boole mosuma am ci moom lu ma naqare. Client yi amuñu ci moom lu leen naqare. Boo ñëwee dafa ouvert, da lay ubbil kanamam di waxtaan ak yow. Li nga yor su matul sax da lay comprendre, jox la ba heure boo demee am ci nit ñi confiance. Te mën nag li muy def, macha Allah, li muy def mën na ko, tiitul, bëggewul, macha Allah, nekk nit ku baax. Kii li mu nekkee ak nit ñi nii ci lu baax, bu ko nit ñi di wax fi la ñuy fanaan. Barke Serigne Fallou Mbacke, dañ koy ñaanal rek bitig bi nekk ay bitigi bitig bitig ci barke Serigne Fallou, ci barke weeru koor bi mu ko ubbi balaa na ngeen déwén, yàlla na bitig yi gën a ful ci barke Serigne Fallou Mbacke. Loolu laa koy ñaanal. Waaw, mu
Waaw, tey bañ demee tey jii nii balaay wàdd faloo daan ne ñëpp ñiy jaay marché poisson, xale yi dañ leen di daal di yëkkati, ndax fi ñuy jaayee nekk lu normal. Damaa dajale sama xaalis, daay takk samay million, fekk sama mag ji Gàmbi, mu won ma yoonu liggéey nag. Bitig yu mag yi nekk Gàmbi dafay jël journée dugal ma bitigu Racine, bitigu mère Mata. Ñooñu ba tey maa ngi am ak ñoom contact ngir kóllëre. Sama mag ji tegoo ma bët, ay million ngay takk di ma ko jox, tegoo ma bët, nga bëgg ma, ñu bokk baay.
Bu jooy, bu jooy, bu jooy. Waaw, borom Gambia, tey looy sànni ci kàddu?
Ah, man moom bés bi moom maa ngi nuyu ñu fi ñëw yëpp, di leen ñaanal mun amuñu seen fay, di leen jërëjëfal ñu fi teew yëpp si bés bi. Waaw, Ndeye Khady moom, ah, lu ma koy waxal, dañoo doon nu jaay si suñuy maam, ndaxte man jaaykat laa. Si suñuy maam, sama maam bu jigéen dañu doon ne jaay, kon ñun jaay jaaxaluñu, macha Allah. Ku ñu sentu tamit di ñu yàqal si jaay, loolu tiituñu ko, ndaxte dañ ko judduwaal. Suñu jaayoon suuf samu jar ñun. Waaw, ndaxte toujours lu ma koy wax saa su nekk, Ndeye Khady, góorgóorlu di nga am ay bitik bitik. Waaw, di nga dem fu nekk, del góorgóorlu rek, ndaxte maa xam naa mooy kan, xam naa ko. Te ku kee sentu fee si sareti mbaam, si avion nga koy fekk. Di ñaanal sama rakk ji rek, macha Allah, si kanam saa su ne lu ma koy digal si kanam rek, te dina gën a gis nag. Waaw, du tiit dara. Sambaaxe la sant, ñu sant Sambaaxe waruñu tiit si jaay, waruñu tiit si ñi ay gàllaaj yooyu. Bum la jaaxal, ku la gàllaaj ku nekk, loolu bum la tiital, mun nañ ko jéggi sa romb, ku def dee sonn rek.
Ndaxte loolu si ñun la nekk, suñu deret la nekk. Macha Allah.
Ñu ngi lay
Ko yaay bi nga xam ne moom xam naa ne moom sax ndeysaan du wax. Muy Adama Caat mais toog. Waaw, nga xam ne macha Allah nit ku baax la, nitu valeur la. Muy sama rakku yaay bëgg Sëriñ Touba. Di wax ndànk di dox ndànk. Waaw, di ñaanal lim li muy ñaanal ay doom loolu la lay ñaanal, yéene la. Di gërëm mama sama rakk. Di gërëm tamit sama jabaru mag bi nga xam ne moom mooy defar sama produit yi. Maawa nga xam ne moom mooy defar sama produit yi. Su ko neexoon mu ne Ndey Xadi nangam ak nangam, comprendre nga, mais sama produit yëpp day dagg ay yitteem di defar sama produit yi, di ci sonn. Man daanaka defaratuma benn produit te maa ngi am ñetti boutique, mais sama produit yëpp maawa moo koy defar di ci sonn daal, xam nga mel ne alalam la. Kon moom maa ngi koy sant bu baax a baax. Li muy ëpp li muy wut ëtt kër Sambaaxe moo ko xam, yàlla na ko suñu borom defal. Munoon na maa teg bët, munoon na maa ñee, ndax di nga nekk ak tey jii nii sa njëkke mu am ay yëfam yu nit mënta tudd, ndax ñun ay alali Sëriñ Fallu lañ, duñu tiitaru, duñ ndamu, duñu bàkku, waaye lu nit mënta tudd. Waaye man yaakaar naa ne ànd bi nekk sama néeg sax ma ciy taal cuuraay, sama jabaru mag ji moom ma koy boyalal. Su ma ñëwee sama buntu néeg laa koy fekk. Kon maa ngi koy ñaanal moom li mu fay wut, li muy wut ëttu Sambaaxe, yàlla na ko ko Yàlla may. Nit ku baax la, nit ku sincère, njabootam gi yàlla nañ dund ba teral ko. Nit ku baax la. Xooloo ma takk or, xooloo ma takk jamaa, xooloo ma takk dara, xooloo ma teg greffage bu ne, lu ma am rek yéene nga ma ko. Xool doo nit boobu sax, nit ku baax la. Dafa yàgg ci man. Moo jabaram jee Fifi Diouf. Ma dikke mbaay, il faut mu ñëw ndey mbuub, ndax li may wax dafa am sens. Am na ñoo xam ne day am na ñu toogee la ñu war a wax duñ ko wax.
Dafa am lu la seedee léegi ci buntu bi.
Madické Mbaye damay tukki. Joxe sama 3 millions ak genn wàll. Ñu refilé ma. Dama fàtte lool de, kuy fàtte démb doo gor de. Ma jub événement Korité, ndax man gaynde laa, yàgg naa liggéey. Xale yi naan gaynde duñ gaynde. Ndax man ba may jënd xayu tabaski 16 ans laa am. Madické Mbaye miy toog, ma ñëw ne ko Madické Mbaye, mu ne ma naam. Ma ne ko papa muski la. Daf maa dikkale. Waaye de il faut ma yor 1 million bu ma demee Castor wala Sandaga. Mu ne ma loolu amul problème, Fifi Diouf mi dina la ko jox. Loolu duma ko fàtte. Fifi nga wàññi 1 million ànd ak sa jëkkër jox ma. Ma jaay événement ba mu jeex. Wàññi seen xaalis jox ko. Loolu la géwal ji defal géeram.
Dëgg la, géwél day mën lu baax.
Loolu la géwal ji defal géeram. Ma ñëw ne la Madické yaay sama mag, di sama géwal, di sama xarit, di sama ndijaay. Yaa dem ba ne sa jabar ji Ndey Xadi sama rak la. Ay doomam naan ma bàjjen. Nga wàññi 1 million jox ma. Loolu duma ko fàtte. Kuy fàtte démb doo gor. Nga ne ma dama waroon a jënd nag jaay ci événement bi. Mais yow demal nga jaay. Eh man duma fàtte démb ah. Nga daal di yëkkati jox ma. Ma jaay événement 3 fan. Doog laa woo takk sa xaalis nga ànd ak sa jabar jox ko. Loolu yaakaar naa ne loolu du lu ma fàtte. Loolu lu ma marqué la sama àdduna. Loolu du ma fàtte.
Loolu moom la. Moom mi moom la. Dama dëkk seen biir kat 12 at. Yaayam def ma mag. Ma ba maamam ngom bi tey di jiite ci jàkka ji, waaye man la wóolu parce que lu muy dénk man la koy dénk, lu muy wax man la koy wax. Moom itam nag mu nangu parce que dafa nangoo liggéey ba pare noppal yaayam, noppal ay bokkam. Li ma ko jàppalee loolu la de, moom moo noppal ay bokkam, nangoo liggéey te yàlla rek tax, yàlla rek tax nag te du fo. Waaw, bu melee noonu léegi man dama ko war a jàppale normalement, loolu tax ma jàppale ko. Li coow li bari lépp mooma, kon yàlla na yàlla fay.
Amiin.
Waaye tamit Waaye tamit ah dinaa gërëm sama clientèle yi nga xam ne dañoo dagg seen yitte ñoom ñëpp ñëw toog.
waaw. Dëgg la.
Ndax nee naa leen nit su demee ba mën dara bay tëb di dal à cause de clientèle yi la. Ma di leen gërëm di leen sant ak ñi fiy liggéeyee, sama employé yi nga xam ne damay gërëm ma jiite ko ci Wëli Mata, ndax Wëli Moo jiitu ci place bi te yàqul place bi. Wali mata tawat moo ko teree ñëw tey. Muy sama doom, bëgg ma, yéene ma nag. Nee naa ko xale boo xam ne day séq ak yow lu ne, say mbir yu bëri mu géré ko, say compte ak yëpp muy dem di la lijjantil. Kooku damaa bëgg bëgg bu naturel, du bëgg bu muy triser. May gërëm clientèle bépp, di sant ñëpp, di sant sama sœur, sama xarit, fu ma ne mu fekk ma fa, muy Adama Wade, coiffeuse bu mag di nga xam ne daa dagg yitteem yëpp, tey ci man la nekk. Yaa may dégg, kontaan naa, di gërëm tamit sama mag yi, ndax moom il faut ngeen jël ko max de Bambi Faye.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Mun ma wax nag si micro, dëgg sa Yàlla. Mais nag sama rakk ji bu xewlee, il faut ñu wax li mu wax nii, lii démb la. Kenn nekk fi koo xam ne Ndeye Khady xamu koon avant. Wallaay waxtu Yàlla bi. Démb la li mu wax, démb la, mënu ma wax nday, mais démb li mu wax nii ni démb la, lii démb la. Ndeye Khady suñu rakk la. Ñun 5 heures du matin la ñuy yeewu dem di liggéeyi. 5 heures du matin la ñuy xëy di liggéeyi. 5 heures laa jóge woon sama kër, 5 heures 10 laa génnoon ba tey. Bi may wàcc dama sonn, mais Ndeye Khady du dëgg dara loo xam ne du ma fi jaar ba pare du di ñibbi, wallaay waxtu Yàlla bi. Ma koy ñaanal nag si place am bi. Li mu bëgg sama rakk ji, Yàlla na ko Yàlla def. Li mu wax ne dañoo yàgg a takk million. Gis nga Ndeye Khady mi bi mu nee 16 ans la jënd xar, su ma ko waxee man dama koy gëm. Bi ñuy def natt or 6000 la daan jar, bi ñuy def natt or ñu koy def bëccëg 1000 francs. Moom mii mu yore ko ak suñu waa kër, ñun ñëpp ñu yore ko. Ñuy def natt di bu ñu teggee wis bi 6000 lay jar, ñu takk ko, moom mu am ci, ma am ci ak ñeneen femme ak dum kulim da ngay jum ak waa ginnaaw raay, ñu dëkk ginnaaw raay mu am fi. Kon Ndeye Khady li mu wax nii dëgg la. Maa ngi koy ñaanal gudd fan, di ko ñaanal wér. Mënuma wax, kenn musuma gis ci média ma wax, wallaay c'est la première fois ma wax. Ndeye Khady, li nga bëgg sa place bi, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Ñu ngi lay jaay.
Jazz Pro, Jazz Pro, Ndey Mbub, Ndey Mbub, xaar Ndey Mbub, Bambi Faye mii dama leen di seedeel ne barke Cheikhul Khadim, Serigne Fallou rek laa gëm. Bëgg gi ma sama yaay bëgg, Bambi Faye noonu la ma bëggee. Bambi Faye day tëdd ba 2 heures du matin di ma woo, di ma yedd. Bambi Faye ne ma boo deful lu jaaduwul ci réew mi, damay ëpp taxi ñëw sa buntu place.
Noonu lay defal ñëpp.
Ne la lii ak lii bu mu amati te dootoo ko defati. Kon yow booy wax man nga bëgg, yow yaa ma bëgg. Yow danga maa bëgg ba ma ne à bas âge, ma nekk xale di ànd ak seen waa kër. Nga yar ñu ci bëgg lu baax, amal personnalité, amal dignité. Loolu Bambi Faye ci yow mii lañ ko gisee.
Kon ñu ngi lay jaajëfal Bambi.
Mangoram sar far bay teeñ bu melul noonu ba takk ci kaw. Sama rakk ji, xam nga tax ma baare tali bi. Sa jikko la. Ak sa judd. Seydina Muhammad tey sama am. Deret yonent bi xayartu. Nga baax, nga gën. Médoune, maa ngi lay nuyu. Ku bëgg mu leer yow lay wëri. Ku bëgg lu wóor yow lay wëri. Te sama rakk ji nag tubaar fakal la. Bi kat kat bi gote jotee da koo gaare. Barki Dembo Njaay dama koo fekk fii, romb ko rek, maa ngi ci moto yàkkamti. Mu toog di jooy, man ko looy jooy? Sa oto bi nu teg lii nu teg, sa beneen boutique bi ñu teg ci liñ ci teg, jógal nga tuur ndox tuur ci te dem. Dumaa la ko wax. Ni la ñiy yàq mun noo yàq di.
Buñ mënoon a yàq.
Sa noon daa war na ñëw ba Yàlla dogal mënuñu di. Man faama fay géwél maa la koy wax. Man awma fenn sens interdit. Sama rakk ji nga gën nag ñëw di jaay diw tubaar fakala marque sa empreinte ci réew mi. Dama ni soo jaay lu woon diw xale yi di xees. Boo wootee kenn du la wuy si. Doo amu fit jóge Kër Massar ñëw deuxième bi xolu Pikine. Ñu teg ni ca ngay yem, nga def international, ñu teg ni ca ngay yem. Sama rakk ji digg yam tool dem tey ma dagg nga ne néegu yaay maa la man, xale du ko wax, ku ne xam na kala man des ko du nangu. Fëggal sa dënn sa caq yëngu. Yaa ngi xolu iko taaf. Gis nga fi sa bitig nekk, mbuuba Amina ak baaba Amina la, ay géwél lañu te duñ jige di kenn. Mbuuba Amina, baaba Amina, fi la camion bi wàcc, fi la avion bi wàccoon. Luy naawa neex a sànni, sama rakk ji loo jaay xale jënd ko. Maa ngi
Il faut ma wax ci Baye Balla ak tonton Fadel. Loolu mënul ñàkk. Ak Abdou Aziz Ndiaye, géwél bu siw lycée. Ndax Abdou Aziz Ndiaye, Ndiaye Mbisaan nekk fi nag, liggéeyee ma ko yóbbu. Waaye lii lépp moom la. Si ma naan bi ma naan ko Abdou Aziz Ndiaye bu bajjant bi baree, bisu yu bari, oto bi gaare, yow la. Ndax yaa ma indi woon Pikine ak taan Marème Mbodj. Waaye Baye Balla Mbuub sama féete la. Jabaram Xadi Ñaaña moo gën ci man, daf may yàqal yàq boo xam ne par heure maa ko naan Xadi Ñaaña nga baal ma, yàq bi bu mu ñëw tey marché bi neexul. Baye Balla bëgg ma bëgg mu sincère te tirise wu ci. Modou Fall Mbuub raqam yàqu ci dara. Ñu bëgg ma ba mel ne dañoo bokk ak man ndey ak baay. Tonton Fadel moom it tamit Ma koy bàyyi ak Yàlla. Waaye Matar Fall sama doom ji daf maa bëgg ba bu may xool ci kaw la may xool. Te bul dem ndax danga may jox, ndax dafa am ñoo war a jox. Yaa ngi may dégg. Kon maanaam mënumaa wax, su ma waxee lépp damay perturber des fois. Mais Faat Coquette, damaa ñëw Pikine mu dalal ma Pikine.
Chaque jour mi ngi ci yow.
Coquette, damaa ñëw, xaaral may ñëw, kooku bokk loolu kooku raq spécial la. Faat Coquette, damaa ñëw Pikine mu dalal ma Pikine. Faat Coquette, damaa ñëw Pikine mu dalal ma Pikine. Te yàqu ci dara, mu nekk sama mag, nekk sama xarit, bëgg ma te tirise wu ci. Waaye Tafa lay mii gileeg ndaxa jigadiw ma. Xam na jigadiw ma. Damaa ñëw suñu kër tabax ci kaw def fa boutique, nga daal di ñëw indi say bongo. Sama rakk ji bu million yu bëree dama la koy wax ñu jàkkaarloo face à face. Jiga di woo ma, ma ànd ak sama mag te dara ñaawul. Pikine laa dëkk, lu waay wax dégg naa ko, waaye sama rakk ji nga baax, bëri valeur, nekk nitu valeur. Baa xam nga ne lu waay wax dégg naa ko, muy lu baax ak safaan. Waaye xam nga lu ma bëgg, réussir digg Pikine. Toog ba kër gi ma samp bitig ma jënd ko. Man niveau boobu ci laa nekk, mais nekkuma ci yeneen. Moo tax kontaan naa sax. Damay gërëm tamit Nafi Ndiaye, di gërëm Maguette Alla Diop.